Di jot li waxtaan woo xam ne Sëriñ Seex Fat Tàkko Jóob di nijaayi Sëriñ Murtala moo ko doon waxtaane ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Abdullahi Jaxate moo ko woowoon ci këram ngir bëggoon mu waxtaanal ko ko, mu sotti ko ci bànd ngir mu nekk fi di ab denc. Waxtaan wi itam, ku ko déglu nanga ko déglu ci ab yar ak i teggiin, ngir mi ngi jëm ci waajtaayu Sëriñ Tuubaa ci mujj ci njaareem jëm ci Tuubaa, ci ko bindeef yi mujj gise ba ñu andi ko Tuubaa. Waxtaanu loolee moom la ko doon laaj, moom ma ko fekke na mu amee ba ni mu ñëwee Tuubaa, mu waxe ko ko noona, ñu mën koo dégg di ko fàttaliku te di ca waaru, di ca yaru. Njëlbéenu band bi, Sëriñ Abdoulaye Jaxate moom mi ko doon laaj moo ubbi band bi ci waxtaan ngir xamle waxtaan wi, li mu ci jublu ak ci mu ko doon laaj. Ci njëlbéenu band bi ba tey, Baye Modou Jaxaane di jàngkat, di taalibe Sëriñ Basiiru, jàng na ci bopp bi, moom it Sëriñ Abdoulaye moo ko ubbiloo njàng moomu ci bopp band bi. Kon nag lu mat a déglu la, waaye it lu mat a amee ab yar la, ba mën koo dégg, la cay njariñ nga jariñoo ko, ngir lu roy ci ña nga xamante ne ñoo fekk woon xew-xew boobee, yar ba ñu amee woon ba tax la mun ta ñàkk ñu def ko ba mu sotti coleet. Nu nit nu roy leen ca yar boobee, ci bu ñu ko dee waxtaane nu déglu ko te man koo dégg, ngir ñoom it ay taalibe lañu woon te gëneesu leen a bëgg, te ñoo doon gis sëriñ ba, te ñoo ko amee woon, doon ca toppatoo la mun ta ñàkk ba mu sotti. Kon noonu itam nanu leen roy ca loole ngir ëllëg day ñëw. Bismillah.
وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا خبير يا نسير للمؤمنين إنك الحاج البشير. حسبت فورا لسوانا كل من به يكون مسلما يا تسمن. حسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا تسمن. حسبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا تسمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فردا فإن جمع بالأمان حفظتنا به وبالإسلام. فلتفت الكل عن الملام. خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والأولياء من أمدا. خذ صلاة وسلام أبدا لهم كما أعطيت من لم يعبد. إلى النبي خذ الصلاة والسلام
والأنبياء وصل الكلام على النبي محمد والآل. صل وسلم وسلم سؤالي للمنتقى ما يزور بلا نهاية وخدمة تقبل يسل سيد الورى ما اختار. يا باغي أن جار مدارنا بأسل وتسلم في أبد الذي لك يقود من أبد.
اكتب صلاة لجميع الأنبياء ورل بالدل واذكر كتبيا نافع سل وتسلم بالدرام على النبي والآل وصحبه الكرام. صلاة سلة التي مسمد على النبي وآله والأمة.
رد مكائد الإله إلى الإله يا من أبان يا مجلدا أوصل لكل مسلم ومسلمة ما زاد يا من كفاني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة. أوصل بشارة للمدمنة مدة لكل محسن ومحسنة. على بساط الدرا مدتنا وجري أمة رسول الله على خير صلاة الله مدد من مدى يقول كن يكن يا من يكون من لم تكن.
ناجيتك اليوم بعبد وسقاد المؤمنين يا ولي يا زكو يقود لي كن ويكون من جنب أخ ولا تاج نفيت إبليس لغير بدا بذا وكل من لم يبدا وجي لمن خطامن وأسنو مجل من لم يسلم وكين وجي لمن خدامنا لما أسنو مجل من لم يسلموا وجي لمن خدامنا لما وأسنو مجل من لم يسلموا.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ma di leen xamal ne sëriñ bii di sama baay, di sama nijaay, man Abdullahi Jaxate, maa ko fi indi fii ngir bëgg mu fàttali nu ay waxtaan yu mu jële woon ci Sayxul Xadim radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Waxtaan yooyu nag, képp ku ko dégg na nga ci am pësteefu jariñu ci, te xam ne benn baat bu soppi ko néewu ji na ko Sayxul Xadim waxtaane woon ak moom, ni la nu ko xamale. Suñ cee bëgg nag di jariñu, mu mel ne noo ngi jànloog Sayxul Xadim, moom mi jànloo woon ak moom, jànloom ga di sunu jànloog moom, lam ko fasal la itam mu di ca fas, mu di ca fas, Yàlla nangul na ko ci barke Sayxul Xadim radiyallahu anhu wa anna bihi amin. Mu di nijaay Cheikh Fati Sakko Diop, ku foor la woon, ku ñu xamal, ku sëriñ bi jege leen boppam, daa ko liggéeyloo ba gërëm ko, ba wàcce ko ci kanamam. Wàcce gam ko wàcce tase naag ak bëgg a wàccam ci ay fan yu néew. Yal na Yàlla jëriñ ci barkeem.
Asalaamaaleykum. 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 Abdullahi Jaxate, maa ngi lay sant di la gërëm, ndax li ngay sàkku ci man, man maa ko waroon a sàkku, muy lu ma mën a bàyyi àddina mu desal ma fi. Kon nag sàkku gi nga koy sàkku ci man, man maa ko waroon a sàkku. Moo tax ma jóge te sama barab dikk fi yow. Loolu li nga xam ne mooy li nga xam ne xam ko nekk na ci bépp taalibe, mooy ku baax ki day amoon na ñetti bunt ci sàkketu penku yi. Benn ba buntu Moor Mbay la tudd. Benn ba buntu Wata ba la tudd, ñu ci kër Sëñ Basiiru. Benn ba buntu Idrissa la tudd, fa la Cerno daa dal. Sàkketu gànnaar wa.
Idrissa moomu, Idrissa moomu, Idrissa moomu.
Faal.
Waaw.
Idrissa Faal.
Waaw.
Dëkk Tawa.
Waaw, xam naa ko.
Sàkketu gànnaar wa.
Waaw.
Moom mën na 300 meetar.
Waaw.
Benn bunta nga ca boo xam ne Maxtaar Silla moo ko amee woon.
Waaw.
Sàkketu soowu wa. Benn bunta nga ca digg ba boo xam ne Sëñ Paate Amar moo ko amee woon.
Waaw.
Sàkketu siinu.
Waaw.
Moom la tali bi romb.
Waaw.
Volontaire nga ca bu sës ci kër Mbàkke Jaxate.
Waaw.
Boo ko weesoo ba dox ay meetar.
Waaw.
Buntub Saxit fa la ne.
Waaw. Sëñ Saxit.
Sëñ Saxit Mbàkke.
Waaw.
Boo doxee ba weesooti ko lu ab diir.
Waaw.
Naa war a àgg ci ñetteelu boobu ponk.
Waaw.
Buntub Saxit a fa ne.
Waaw.
Boo ko weesoo buntub jigéen ñi sës ci.
Waaw.
Xanaa penkoo kër Sëñ Gaawaan tuuti.
Waaw.
Boo Boo ko beesoo bala ngaa àgg ca ponk ba tolloog kër sëñ Basiru. Boo nattee buntu jigéen ñi ak ponk ba. Sunu borom digal na borom Tuubaa mu def benn bunt. Ñu sunu borom di suturaal dem gi nag. Mu xëy borom ci Tuubaa ci bunt yooyu ñu bàyyi see dox. Dootu ñu leen fattu fay. Waaye bàyyi nañ caa dox daal, benn dindi nañ tabi. Bunt bii nag jàkkaarloo ko sëñ Mandumbe. Foofu nag bëkk ne yi yu ndaw yi ya sëñ Matar Sylla amee woon. Ni ko Cheikh Fall Xattaaba ak sëñ Ibnu Omar ak Amar Diop tey di ministre ci Daaru Xuddoos. Bëkk ne yooyu dencut. Waaw, bëkk ne yooyu dencut. Yooyu nga xam ne dencut. Mu boole leen yabal si fi man. Indi sëñ Diop Ablaye Diop lew na. Indi sëñ Diop Ablaye Diop lew na. Ak Abdoulaye Takko. Ak Mbacke Gadiaga. Ndab Gadiaga. Ak Sidi Ndiaye doomi Njóogu Ndiaye. Te bunt yooyu nga xam ne kër gi bunt yooyu yëpp ñi ko amee te ñuy jub ñoo xam ne ku ci ne nga newoon defoo fa dara, defoo fa genn gaaf. Sëriñ bi dogalal leen nag, digal leen nag ñuy dox ci benn bunt bii ñu dugg ci kër gi. Boo xam ne digg ba ca jot na, ku ci ne àggal fa mu doon liggéeyee, ni ki buub nañu doon def barab ya. Ñoom ñëpp nag ñu doxaat ci bunt ba mu ëpp ko.
Muy sa bunt boobu.
Waaw, mooy bunt bi fekk féete, mooy buntam bi nga xam ne moo féete kër sëñ Mandumbe. Ñu di ko wax buntu Cheikh Diop mu ndaw. Loolu moom la sunu borom def. Nga xam ne sunu borom daf ko def ngir bu déwénee bu sëriñ bi dem buy dem Tuuba mu ànd ak sutura.
Waaw waaw.
Ndax bi muy dikk Tuuba, bis bi nga xam ne moom la mujj waxante ak man, man mi nga xam ne man la mujj waxante ci doomu aadama yi, bis dibéer la, yoor yoorub dibéer. Ñu wax ma di ñam ca ndokk bokk ci root ko di Sayin Mbàkke. Moom dikk di sotti ndox. Néeg bi am na buntu gànnaar ak bopp siin. Sëñ baa ngi toog fi suuf. Lal bu ma Yàlla dimbali leen ba ma defaral ko. Ñu ngi toog fa bopp lal ba ca ndeyjoor. Fulkul masoon nekk ci kaw lal bi. Fulkul masoon dafa noon Abdou Xaadir takkal ko néeg. Abdou Xaadir takkal ko néeg. Ko mu noppee, mu ne Cheikh, yow mi daq ñëpp lal, wutal ko lal. Na ko mbay gi wutal gaal, moom mi dàq ci ñëpp gaal. Saa xewar na ko wutal kër, moom mi dàq ci ñëpp kër. Mu liggéey jafira, na ko wutal jafira, moom mi dàq ñëpp jafira.
Fekk na ñii ku ci nekk.
Waaw.
Sa morom am na xarala, waaye li na nga ko mëne ñëw rek la Yàlla dogal nga mëne ko ko.
Waaw.
Bésub dibéer la.
Waaw.
Ñu jekki farom ba. Ma may dikk, maa ngi duggee ci buntu gànnaar bi.
Waaw.
Ma ne ñang bi ma woo ci bitti, ma dikk fekk na gannaaw lal bi bi mu sottee woon ba noppi.
Waaw.
Ndax ma ne deflootuñ la lu may buñ la soxlaa gis la.
Waaw.
Ma bàyyi kuude.
Waaw.
Bàyyi ministre.
Waaw.
Lii mu jëm, lii waxam ji mujj ji mu wax ak doomu aadama.
Waaw.
Mooy mu wax ma ne ma: waxal ma Sëriñ Afe ne ko bu julli jotee ne jiite fee gàmmu ba.
Waaw.
Nga xam ne jooju wax ci sama nopp la mujjee dugg.
Waaw.
Wax naa ko foofee ne ko Awa Sarr dafa tawatoon.
Waaw.
May ko saafara. Jooju wax it moom mujjee dugg ci noppam. Ma daal di fay jóge.
Waaw.
Julli yor yor dibéer yi. Bàyyi gannaaw bàyyi na jàkka ji.
Waaw.
Man ak ma lu sama ndigal lu may bu waxee ma tontu.
Waaw.
Jege ba bu baatam yëkkati ko rek ma dégg ko.
Waaw.
Waaye waxaatut, waxaatut. Ba dellu ca daara ja, dellu jot ma dellu ci daara ji. Daara ji benn seng la bu yaatu.
Waaw.
Nekk ci biir kër gi moom dafa maa ngi ñii noo ciy nekk. Waaye la tax mënuma dellu ci sama kër gee ca biti, ci gannaaw kër Sëñ Mbàkke Jaxate, moo di feeg génnut boobu ba jëm ci sowu.
Waaw.
Duñ sañ a dellu, duñ sañ a dellu tëri ci kër yi nu am ci biti.
Waaw.
Ci
Waaw.
mbirum dem bi nga bëgg a xam.
Waaw.
Nag beneen xalwatu da ko jëkk.
Waaw.
Ren ji du Yàlla di del si ci déwén sa, waaye dana mat 6 weer wala 7 wala 8. Mu def xalwatu, xalwatu boobee.
Waaw.
Bankaal la def. Bankaal mooy ki ñu wuppe.
Waaw.
Defal ko bën bën bu jëm sowu ci baraagub Sëriñ Isa. Bu wupp lu bankaal ba day xëccal buum bi.
Waaw.
Mu def foofee xalwatu.
Waaw.
Buntu baraag ba nag am buntu penku, waaye fi nu féete nun buntu néew fi, dañ ko bënn ca kaw, nga xam ne boo xëccee rek mu di ko wupp te doo ko gis.
Waaw.
Ñun ñeent noo doon, ñu ñett ñi maag Cheikh Fall noo fa sax kem xalwatu ba. Waaye bés bu ci ne nag am na ku mu wut nu ñeenteel ko suñu jëm.
Waaw.
Abdoulaye Touré ñeenteel na ma.
Waaw.
Ay fan. Madou Noor Xaaw ministre ba nekkoon ak Sëñ Mbàkke Buso ñeenteel na ma. Waaye ñun ñett moom faral na sax ba xalwatu ba jeex.
Yaa Cheikh Fall.
Maag Cheikh Fall ak Ibnu.
Waaw.
Am na it fi taal boo xam ne
Waaw.
du nangu mu fay.
Waaw.
Matum jëlamaane cay ne. Ku ko tàkkali.
Waaw.
Dellu si yee kii di war ay sëf ci yow.
Waaw.
Tëdd kooko di xool ba mu géem, ba mu war a géem, mu dem tàkkal ko, dikk yee ki sës ci moom. Ba ñeent ñu yegg.
Waaw.
Noonu lañuy def ba asamaan set. Amul genn bëgg ci àddina ci benn barab.
Waaw.
Wala benn soxla.
Waaw.
Lu soxlaam.
Taal bi ci néeg bi la newoon.
Taal bi seen néeg ba mu ne.
Waaw.
Upp gi da ngay doxe nag.
Waaw.
Boo jógee da ngay doxe ci sowu lu ma 40 meetar.
Waaw.
Gis fa bunt.
Waaw.
Nga dugg ci bunt ba.
Waaw.
Waral ba dikk fi kanamam.
Waaw.
Takkal taal bi. Boo noppee doxaat fa nga doxal. Sa morom it buy dem foofa lay doxe.
Waaw. Waaw, moom di kéemaan la ci di upp di ci taal.
Waaw. Lu guddi la ñuy
Guddi la ñuy taal taal bi.
Waaw, bëccëg la ñuy upp upp.
Waaw kay, waaw kay, waaw. Waaw kay.
Upp bi boo nekk ci kër gi. Xam nga seng bi dafa tàng.
Dafa tàng, waaw. Waaw, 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 noonu la ko bëgg.
Waaw. Boo xamee da nga upp li upp sëñ bi li mu neex neex.
Waaw.
Da nga di upp doo dootoo mën a wéy ba dootoo mën a taxaw.
Waaw.
Ngay wakk sa morom naa ko bëgg mu dikk ci upp ba. Wala moom it moo xam ne bu ci dikkee du ci gaaw a jóg.
Waaw.
Mu fétt rek.
Waaw, ndax coono bi.
Moo xam ne mënatu laa wéy. Mu dikk fab.
Wala.
Dinañu na def bëccëg bi ba ker gi sedd. Taal bi ñu tàmbali taal bi.
Waaw.
Foofee nag Borom Tuubaa am na fa 9 fan.
Waaw.
Borom Tuubaa am na fa 9 fan.
Waaw.
Waande
Waaw.
keroog xalwatu ba.
Waaw.
Saa Tax na mu bëgg a wane ne xamatut ñaata fan la fi am.
Waaw.
Mu ne ma ñaata fan la am fii? Ma ne ko am nga fi 9 fan. Mu ne ma gis nga ko de. Lu dul ndox rek day. Ma dal di xam ne gannaaw ñam du fi agsi te andiwuma ko. Bu ma ko waxee man danaa ko xam, danaa ko mën a xam. Bu ko waxoon ku ko fekkewut du ko mën a xam. Day def nag ay waxam dama ci dul dolli dara, fa mu ko yemale rek.
Rek.
Dama ci soppi dara it.
Nan ko soxla.
Mu daal di topp nag dama jox la askan yi ci dëkk bi. Bokk na ci soxna Faati Kura, bokk na ci.
Waaw.
Ak ñu ma tëkkut ci geño yi ci dëkk bi.
Waaw.
Ñoo xam ne mu di leen jox suukar ak warga.
Waaw.
Ñu mu di leen jox dara ci dugub.
Waaw.
Man mii jox na ma ca dugub joo xam ne ji ba mu dem denc ma, laalu ma ko, jaayu ma ko, gannaaw ma denc laa ko sogool.
Waaw.
Maanaam toll ci ñetti saako. Wax na ma ne ma na nga bi ma dencagul, wax na ma ne ma yow moom mii na nga tabaski.
Waaw.
Bokk na ci waxam, wax na ma ne ma ci nekk sëñ Matar Binta li mu ne ñu ngi séddale roo yi fekkee déwén ak yi ko dul fekkee.
Waaw.
Kenn taalul néeg bi. Loolu léegi ma nga ci bëgg ma ngay loolu dama ko sosali ci di waaye ma ngay yem, ma ngay feeñ ca ba xalatu déwén ba di ñëw.
Waaw, waaw.
Ah, dama ko sama xel da ca dama bañ koo jël.
Waaw, am loola ci weer moom.
Xamatuma weer wa.
Waaw.
Xamatuma weer wa ci nga table.
Waaw.
Ni ma jàpp nag.
Bi ñu bëgg a dem.
Ni ma jàpp nag.
Waaw.
Ci tam xarit la lay war a doon.
Waaw, moom la ñu war a doon guddi tam xarit.
Waaw. Guddi Déedéet, benn tanab tam xarit ba.
Guddi tam xarit. Waaw.
Ca laay gën a jot ne ca la.
Waaw, waaw, waaw. Waaw.
Ndax dafa wut lu gaal.
Waaw.
Def ko ci penc ma. Xam ne Wa baqiya li la sax wa li xayri. Musaa gi nañu def foofee gaal ca penc ma.
Waaw.
Waaye di joxeeti di koy joxe loolu ñu mujj la.
Mooy wa baqiya min al arsaaqi.
Wa li xayri. Léegi ni ki dem gi nag.
Waaw.
Bi ko sunu borom andee. Sëñ Modou Moustapha.
Waaw.
Moom.
Waaw.
Mag ci ñoñam te desu gisam gis magam.
Waaw.
Barsaq desu ko gis pencum Yàlla.
Waaw.
Dafa xëye ñaaxeen. Dox Gaawaan.
Waaw.
Fekkat naajoon naa xëy.
Waaw.
Mu liggéey Gaawaan. Mu naaj fa agsi.
Waaw.
Fekk yendu jot.
Waaw.
Gaawaan xam ne am na gan.
Waaw.
Romb fa rek wéy. Mu nuyu ko, sëñ Gaawaan xam ne am na gan.
Waaw.
Te mën na gan.
Waaw.
Waaye Cheikh Moustapha ay bóot tee koo yendu.
Waaw.
Mu ne ko damay wéy rek.
Waaw.
Dikk Njaaréem ci gannaaw ba ñu añee.
Waaw.
Te takkusaan jotul.
Waaw.
Loolee def na bu réeréew diggam ak waa Gaawaan.
Waaw, ñàkk a yendu ba.
Waaw, ñàkk a yendu ba. Ndax bi mu dikkee te lii xew.
Waaw.
Danu doxal ko. Mu ne ba mu fa doxee.
Waaw.
Xam lii te di ko nëbb sëñ Gaawaan moo tax.
Waaw.
Mu wute yendu.
Waaw.
Te booba.
Waaw.
Kenn xamu ca dara lu dul baatin.
Waaw.
Ndax kenn mënu caa xam lu ma la xamal te booba xamoo ca dara.
Waaw.
Muy dikk.
Waaw.
Mu dikkee yenn ci kanam bi ci njariñ. Bi mu jógee def fi def xalifa.
Waaw.
Li yenn foofe sëñ Mat Lamin Jóob dem wax ko ne ko sëriñ bi day fan yi kenn gisu ko. Dem naa fa Seex laaj ko léegi, mu ne mu won ma fa mu duggoon, ne ma fii day la duggoon ci suba ak altine yi, waaye dara yëngu ko. Foofee nag ba mu fay dugg ci suba ak altine gi, daa fekk Ibnu Omar teen boobu fi kër sëñ bi mu dem ca teen ba duy ca di muy mbedd nga xam ne teen bi mbedd, teen bi waral mbedd mi.
Waaw.
Lii di kër sëñ Basiru gi, lii ci biir kër gi.
Waaw.
Ñu mujj bi fi sëñ bi jógee. Lii di kër gépp.
Waaw.
Sàkket yi boole leen ñoom ñëpp ëmb.
Waaw.
Waaw, bi sëñ Basiru bi mbir mi bi sëñ bi dikkee Tuba, borom bi dikkee Tuba, la fa sëñ Basiru soog a dikk.
Waaw.
Teen boobee nee na ma Seex dikkal.
Waaw.
Gannaaw tisbaar.
Waaw.
Ma topp ci moom.
Waaw.
Ma bàyyi teen ba suñu digg ak moom 2 meetar. Mu bëgg a seet sàkket bi ci bitti bi nga xam ne ñooy dem ca jàkka ja moom la ñuy romb. Mu bëgg a xam bitti ba fu mu toll.
Waaw.
Mu dem ba ca sàkket ba.
Waaw.
Ma taxaw ci gannaawam. Ma gis ca benn pont. Mu yoqamtal ngir jot ko. Maa ngi xool diggam ak te seen bi ak suuf. Ba mu jot bën bën ba xam ne bitti bi fii la bitti bi ne, mu dellu si tànkam. Ne ma waxal Abdoulaye Xaar ñu def fii bunt. Booba lu muy wax Cheikh Ibra Fall, Abdoulaye Xaar la koy wax.
Waaw.
Dañ koy liggéey.
Waaw.
Bunt boobee mel na mbindeef ma si jaar dox lu may bi ma fa teerloo wata bii ñu koy dugal. Ak mu seen nekkoon ci bunt ba waaye mosuñu ko ubbi kenn dox ndax moom pant ma waaw.
Mu ne la.
Mu ne waxal Abdoulaye Xaar.
Waaw.
Ñu def fii bunt.
Waaw.
Moom booba lu muy wax ci Ibra Fall.
Waaw.
Abdoulaye Xaar la koy wax.
Waaw.
Nu ànd delluwaat ci biir kër ga.
Waaw.
Mu dellu ca fa mu ne, ma dellu ci samay nekk. Loolu mooy li nga xam ne moom lan jot a wax. Waaw.